Xam nga démb garage yi Bakaw.
Waaw.
Gars yi ñu ngi doon demonstrate. Ñu ne nag duñ taal moto, duñ xeex, duñ xuloo, waaye seen moto ñoo ko moom.
Ñoo ko moom ba ci la.
Dañuy gaare seen oto yi 15 dalasi Bakaw.
Waaw, loolu moom dina metti di.
Waaw.
Suñ gaaree moto yi moom, moto nit ñi dootuñu dem, dootuñu dikk.
15 dalasi Bakaw daa mbala ñoom duñ daw. Soo léegi nag kon dëkk bi dafa mel ni kon man nu ma ko gisee, kenn ku nekk da ngay faytal sa bopp. Yu taawul luwaa.
Doy na waar de.
Fekkee ne drive yi dañ gis ne xaj na ñu ne essence bi yokku na. Ñoom Omar Cissé mooy seen union bi. War nañ ko mun a dem si ñoom.
Waaw.
Joytul ko affaire yi.
Waaw, dem console ko, ñu xool waxtaane ko.
Affaire yi ka seer na kat. Dëgg dëgg, lii ak lii lañ bëggoon ngeen toog ngeen waxtaan ko ak nguur. Waaw, bu ko defee kenn ku nekk su lu fekkee ne nguur moo yokk price paas, ñu mun a xam ne waa lii nguur la. Te defe naa ne xale dañuy ñaan Yàlla comme xeex bi Yàlla dakkal ko jàmm ak salaam ba kenn ku nekk.
Amiin.
Kenn ku nekk bañ see loru. Waaw, lii lay Olof Njaay di wax, ñu ne ay du am si bopp Waaw, te gis nga xale lii yëpp dem na ñëw na yëpp daf ñoo jàngal.
borom. Di yem ci boppi borom. Maa dégg dëgg.
Ñun africain si dañu war a gëm suñ bopp. Man loolu laa si jàngatee. Parce que nit ki mënu laa nekk di wéeru si nit ba kañ. Ak suñ Gambia bu ndaw bi ak nu mu neex a defaree. Su dee wàllu ndox, su dee wàllu jaww ji, lu muntu nekk, su dee si wàllu suuf bi yëpp. Am nañ loo xamante ni war nañ ko mun a développer si suñu réew. Ba tey fekkee ni comme liñ doon jégaani tey 90, 100% la, 95 yëpp ñu ko mun a amee fii. Waaw, waaye daal Aliou, doy na waar daal.
Waaye li nga wax noonu Aliou, gëw ma ne dina yomb. Xam nga lu tax ma ne la du yomb? Xeexu Iran bi ak Israël bi, ku nekk xam na ni jamono jii maam mu ngi ñuy jàngal àdduna. Di ñu jàngal ne nit ki da ngaa war a moom sa bopp, mënal sa bopp, di demal sa bopp. Parce que boo xoolee tey Iran moom kese moo nekk di xeex ak ñaari nit ci ñoo xamante ni lu jëm ci wàllu kartan ci ngànnaay. Waaw, ñu leen ci ëpp doole. Daanaka mun nañu wax ne bëriwul ci àdduna, rawatina ci Amérique. Waaye boo xoolee tey jii ni nga xam ne noonu la Iran taxawee ci xeex bi ak dayo bi nga xam ne wane na ko ci kartan, moo lay wan ne nit ku nekk da nga war a moom sa bopp.
Moom sa bopp, gëm sa bopp.
Gëm sa bopp, di demal sa bopp. Te loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo te Iran daf koo jàngale. Daf koo jàngale ba tax na fi mu nekk nii ku si nekk war nga jëlee xam-xam ci loolu, war naa nekk exemple ci yow. Waaye lu jiitu loolu Aliou, Covid 19 daf fee jaar.
Daf si wàllam jàll.
Te Covid 19 maanaam jàngale bi mu jàngale woon ci àdduna bi, bu ko gën a mat gisuma ko. Man gisuma ko. Parce que Covid 19 moo ñëw tëj réew yëpp. Kenn dematut, ñëpp toog seen biir réew. Plane yi doxatuñu, bateau yi doxatuñu, train yi dematuñu. Benn dëkk nit jógeetu fa pour dem beneen dëkk.
Dem beneen dëkk.
Muy benn. Biir dëkk maam réew mu nekk, waa réew ma ca biir dañoo mujjoon tëju. Tëju bi moo nekkoon lan? Tëj nañu maquette yi, tëj jàkka yi, jumaa yi, cooj yi. Bay tere sax xew yi.
Buñ la fekkee nga dajaloo sax ñu bëgg.
Man sama sëñ Fallou ma ca la juddoo woon. Ca Covid ba. Keroog bis bi nguur gi génnee dogal ne
kenn du ngénte waat.
Waaw, keroog ba ñuy, waaw, dañ ñëwoon ngénte dootut am. Lu romb 10 people, xam nga 15 people, mayetuñu ko ñu dajaloo.
Dajaloo.
Loolu la ñu waxoon. Bis bi ñu ko waree ngénte ci Saturday boobu, bis boobu noonu ci la ñu tëj border diggante Sénégal ak Gambie bi, ñu ne tey amatul kenn kuy cross. Kon mu mel ni Covid dafa ñëw jàngal ñu ne kon nit ku nekk da ngaa war a fexe nga am souveraineté yow sa bopp. Parce que li tax mooy dafa ñëw ne léegi àdduna bi yéen ñëpp toog leen seen biir dëkk yi. Waaye ñi si biir dëkk yi toog leen seen biir kër yi. Njënd ak jaay amatul, dem ak dikk amatul. Léegi lan moo fa war a xew? Mooy kon man war na maa lekk, war na maa naan, war na maa dund, war na maa solu, soxla naa téléphone, courant, ndox, et cetera, et cetera. Léegi loolu nag boo ko daan jéggiyaan, Covid ñëw nag ne la loolu yëpp dakk na. Léegi nag noo war a def?
Noo war a def?
Waroo jóg fagaru ngir ëllëg balaa lu mel noonu di amati, fekk yow préparé nga sa bopp, waajal nga sa bopp yow ba lu catastrophe gu mel noonu bu amatee yow dootoo xalaat dund. Dootoo xalaat loo xamante ni da nga koy jëfandikoo mu war a nekk sa problème. Covid dafa ñëw jàngale loo xam ne ba mu ko jàngalee, Non, liñ ci waroon a jëlee daal dafa bari te dafa doy, surtout nag ñun Afrique. Rawatina si Afrique nga xam ne tey ñun li ñu Yàlla may suñu suuf si, koom-koom bi ñu Yàlla may, nga xam tey mun nañuy wax ne li gën a riche ci alali àdduna, liy doxal àdduna bi jamono bi ñu toll nii, mu ngi ci suufi Afrique. Waaye dara.
Xalil, gis nga réew yi rab yi lu koy développé yëpp, gars yi fii lañ ko dee jëlee.
Ah kay, moom laa lay wax.
Parce que am nañ technologie ba pare, su dee si wàllu suuf bi am nañ ko. Démb démb laa seetaan benn vidéo si Facebook bi. Sénégalais bu defar hélicoptère.
Ah kay.
Muy naaw.
Waaw.
Dem nice.
Ah kay.
Ana kooku tey? Nguur day toog ne yàcc ne sar ba tubaab bi ñëw jël ko suñu loxo. Ñu perte, ñu dem di ko fay xaalis bu weex tal mu koy defar.
Waaye ma ne, gis nga, lépp laa la wax de, ma ne lu ëpp laa la wax ci liy doxal àdduna bi jamono bi ñu toll nii, Yàlla da ko def ci suufi Afrique. Tubaab bi dañ ko fi ñëw di tibb di yóbbu. Waaye léegi bi Covid bi ñëwee tey, ñun lan lañu waroon a jàngal?
Mooy
suñu wér-gu-yaram, dañoo war a fexe ñu moomal ko suñu bopp. Parce que nit ku nekk fa mu juddoo, la koy dundal ak la koy faj, Yàlla def na ko ci suuf soosu. Suñu Afrique gi, li fi nekk ci ay gàncax, ci loo xam ne moom moo ñuy faj bu ñu wéradee.
Ak a bëri.
Am nañu ay borom xam-xam, lu tax du ñu xalaat fexe bay defaral suñu bopp ay suñu garabi bopp yoo xam ne suñu feebaree moo ñuy faj? Nga xam ne yow sam faj, yow yaa koy moomal sa bopp, yow yaa koy yoral sa bopp.
Si ngay gën a am wér gi yaram sax de.
Sa lekk yaa koy yoral sa bopp, sa naan yaa koy yoral sa bopp, sam njàng yaa koy yoral sa bopp. Kenn du la indil njàngum keneen, xam-xamu keneen, aada keneen, cosaanu keneen di la ko jàngal. Lépp da nga koy bées si yow.
Xale, boo si gisee China seen développement bi gaaw loolu.
Looloo ko waral.
Wax ni si nga bokk.
Lii moo ko waral. Ñoom amul leen lu ñuy jéggiyaan feneen, ñoom lépp seen own la. Lépp génnul seen biir.
Language dafa Waaw.
Moo tax ñu gaaw a développe. Yaa ngi dégg? Lépp, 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 lépp.
Because tey soo ko seetlee tey suñu school yi tey, soo jàngee anglais ba wàcc, soo etu da nga dem jàngiwaat métier.
Ah kay.
Lu ko mooy da nga toog doo liggéey.
Wallaay.
Mbaa nga dem nekk ay police wala ay soldat, ñaare loolu la. Because yow réew moo xamante ni tey yow amula factory mooy doxal réew.
Wallaay ndeysaan.
Gambia tey sooy compter factory yi, matut sa loo xamante ni ñu ne loolu loolu la.
Te nag
Te ñaata ndaw ñuy xëy di wàcc school?
Te nag foofu am na lu fa am loo xamante ni sax, ba tey English country yi nekk fii nii ci Afrique, nga xamante ni anglais yi ñoo leen colonisé woon, boo ko dee xool sax ba tey ñoo tane français yi. Ñi nga xam ne ñoom la français yi colonisé woon ñoo leen tane. Parce que tey boo xoolee comme njàngum français ak njàngum anglais, tey mën nañu wax ne njàngum anglais mi tey soo demee ba grade 12 jeexal nga, lan ngay defaat? Xanaa nga dem yokki jiwaat. Waaye imaginal comme njàngum français mi, lu ci mel ni comme Sénégal rek soriwul, ñaata at ngay jàng yoo xamante ni maam sa dund gi yëpp wala sa xaaju li nga war a dund yëpp da nga koy yemale si njàng mi. Soo ci paree doog a lijjanti waat nag nan ngay def. Maanaam kon li nga jot a jàng yëpp yow.
Ñaata at nga tardé?
Thank you very much. Léegi nga xool yooyu yëpp tey bi Covid ñëwee, maam daf ñoo set sample boo xamante ni dañ cee waroon a jàngat lu baree baree bare, fexe wecc suñu dundin ci lu baree baree bare, ci loo xam ne dañ koy moomal suñu bopp. Waaye defuñ ko. Ba tey xeex bi ñëw wanaan ñu ko tey jii.
Amuñ jom. Ma ne ko ba léegi amuñ
Waaw. Léegi tey jii mbirum pétrole nekk na problème ci àdduna bi. Ba tax tey fi mu nekk nii gaz problème la, fuel bi problème la. Ba tax tey jii driver ne dañuy yokk paas. Ndax lan? Dañ naan fuel bi moom moo seer léegi. Ndax lan moo seer? Ci dëkk naar yi lay jógee. Ci dëkk naar yooyu muy jógee, xeex moo fa am. Xeex ba fa am tey, benn bato mënut a dem, benn bato mënut a dikk. Nga xool tey dëkk tubaab bi, ñoom dañuy réserve loo xamante ni mën na leen yóbbu fii ak ay ati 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 at ci kanam. Waaye tey ñun mënuñu loolu, ñun Afrique.
Ñun xanta mawun rek.
Wallaay ndeysaan, loolu laa wax keroog, loolu laa wax sama boy bi, bi may wax naan ma affaire kuréel bi de, fuel bi moom a koy, mu ne ma fuel bi te bi may expliquer na fuel bi litre bi mu ngi xaw ma ñaata dem ko. Ma ne ko ah waaw, xam nga ñun moom Yàlla dañoo nattu ñun moom. Ndeysaan, ñun dañuy am dundee ko tey, toog di xaaraat suba. Loolu suñu problème. Ma ne ko tubaab bi nag ñoom Yàlla def na ñoom dañuy waajal lu bare bare.
Ah, ñoom non, ñoom lu war a ñëw rek dañ koy sóoraale, nga xam ne te ëllëg su ñëwee di ñoom dañu si
Te nag loolu mooy lu Olof yi di wax naan ëllëg du añ.
Waaye lu mot a sóoraale.
Lu mat a sóoraale la.
Xoddee ko balaa nga lakkale.
Wallaay.